Kon nag man maa ñëwaat ci suite yóbbulu ngoon bi rek. Ba buur jëlee ñetti xar yi, daal di kontaan nag lool ci Mademba. Naka yow day wax dëgg Yàlla nit ku baax nga. Daal di yëkkati fas wu mag jox ko, na ko fas wi moom man maa la ko jox, maa la ko may ci xol bu sedd guy. Mademba daal di jël fasam, commencé nag di wër nag dëkk bi pour wane li ko buur may, teraanga ji ko buur jox. Sol yére yu rafetam, di war fas wi ngoon gi nekk, di wër dëkk bi, di wane teraanga ji ko buur jox. Masamba yëkkati ko ñëw, na ko waaw buur, mu ne ko yaa ngi def xay de, mu ne ko ah, mu ne ko daal Mademba mee nga jox fas wi, boo deful ndànk sa nguur gi la bëgg a jël, parce que fi mu toll nii fas wi ngoon su nekk day wër dëkk bi di wax na moom mooy buur. Kon nag yaa ngi def bay boo nga nangu fas wi. Buur daal di woo Mademba ba mu ñëw, mu ne ko ana fas wi ma la joxoon? Mu ne ko mi ngi nii, mu ne ko jox ma fas wi. Bi mu jëlee fas wi, Mademba tegu ci baat na ko man de buur yaa ma ko joxoon, ma doon yëgle rek teraanga ji nga ma joxo, waaye nag comme que noonu la, sa fas a ngoog. Buur daal di jël ceeb bu bari ak dugub bu bari, daal di koy jox Mademba ndàmpaay, na ko demal te nga béy ma ak fas wi. Mademba daal di jël ceeb beeg li nga xam ne lii moo jëm ci dugub yépp, woo dëkk bi yépp ba ñëw, ñii mu jox 2 kilo, ñii mu jox 3 kilo, ñii mu jox 10 kilo, séddale ceeb beeg dugub bi ba mu jeex. Yàlla def nag ñu teg ci ay fan rek, buur dal di génn àddina. Bi buur génne àddina, mbooloo mi daje na lii de lu am la, nangu nañ ko, waaye nag il faut ñu fal buur. Gaay na fal buur kay moom ci dëkk bii duñ ko def kenn ku dul Mademba. Kay daal di woo Mademba, daal di koy fal buur, ndax li baax lim doon def ak it lim doon dimbalee vraiment nit ñi, ñu jël Mademba def ko buur. Masamba ñëw yëg loolu, daal di dee sedd fi saasi la daal di dee. Moom Masamba bi mu yëgee ne def nañ Mademba buur. Yéen waa Njaan Parba, xissa baa ngoog, ngeen gis na daal ndekete iñaan ak soxor balay rey kenn, yow lay njëkk a rey. Waaye gis nga def lu baax de, amul lum la mun a jurul, lum la mun a jurul ci àddina amul. Kuy def lu baax, lu baax rek ngay am. Waaye kuy def lu bon it, wax dëgg Yàlla, xalaatuma nga am lu baax, xanaa kay lu bon rek ngay am. Loolu daal moo yóbbal bi, ku ci nekk yaa xam noo ko gisee, waaye daal baax lool, jëriñu lool rek, bon lool it nag loru lool rek. Loolu rek laa amoon ci yóbbal, leen ñaanal aafiya, leen sant, leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.